Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokki Sénégal, bokki diaspora, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala suñ kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Bokk yi, tey encore dañoo bëgg a dellu si waxtaan ak yéen ci situation Sénégal ak àdduna fi mu toll, ak Sénégal fi mu toll, ak sénégalais mi nga xam ne nii moom mooy ki tax ñuy wax, ak moom fi mentalité am toll. Loolu tey ci lañ bëgg a waxtaan, ñetti thèmes yooyu: Sénégal ak fi mu toll, ak fi àdduna toll. Nga xam ne sénégalais ci jëm boppam, maanaam day jël yaakaaram di ko def ci loo xam ne nii nit ku nite sax du waru ko caa def. Mbokk yi, damay joxe exemple ci temps bu yàgg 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 yàgg, nga xam ne téléphone, maanaam dëkk bu mag moo koy am, lu mel ne ab maanaam département wala arrondissement wala yooyu. Bon, ñuy dem di dem di dem ba mu jàgg, am dëkk yu magaale yu ko am tuuti. Nga xam ne loolu àdduna moo dox, waaye Sénégal doxut. Àdduna moo dox, waaye Sénégal doxut. Bon, ñuy dem ba mu jàgg, portable tàmbalee ñëw. Nga xam ne maa ngi ñëw ci pétrole Sénégal ak gaz bi ñuy wax, xam nga ci laa jëm si, moo tax ma indi ma tàmbalee foofu. Bon, booba yooyu jamono, réew yi nga xam ne ni dañoo am ay ressources ci seenum réew te xam seen bopp, exploité ko, am njiit yu maandu yoo xam ne ni dañoo bëgg réew ma, ñoo ca profité woo, daal di cay développé. Te wax naa leen ne leen lu xew rek dina xew yi, lu xew dina xew yi. Sénégal, bis bu set ma wax ko, ñan ñun lan lañ def Yàlla ba Yàlla fayee nu ñim nu fayee, njiit yi ñu nu fayee. Nga xam ne noonu danoo ñàkk chance ba maanaam ba nit ñi waree gis pétrole bi nekk Sénégal ak gaz bi nekk Sénégal, mu amal njariñ Sénégal ak population Sénégal sax, gis ñu ko. Kon nun waroon nanoo xool suñu bopp ci bokkaale ya fa nekk. Moo tax Yàlla bàyyi na ko suñu bopp. Moo tax amu fa kenn ku am xam-xam bu mën a gis pétrole ba fa nekk wala gaz ba fa nekk. Bokk yi, loolu am njàngat la war a doon. Bokk yi, dama ne bu njëkk, xool leen Sénégal ci ay 1970. Booba Sénégal tane woon na, tane woon na, ndax booba boo bayee da nga am dara. Man mi booba maa nga ca tool yi di bay. Bon, waaye lu mbir yi gën a dem, bokkaale yi gën a bari, Yàlla gën noo bàyyi ak suñu bopp. Àdduna moom di dox rek. Waaw, dama ne ki la raw, ki la jot raw la, jiitu la, est-ce que dañ ko mën a jotaat? Gis nga àdduna, ñun bi ñu am pétrole ak gaz, gaz de moom xaj na du gaaw a xew yi, waaye pétrole moom xewi na. Pétrole day xew yi, wax naa ko fii bu benn du ñaare, pétrole day xew yi. Gis nga, xam nga tey jii nii li lay xamal ne pétrole day xew yi mooy lépp loo xam ne nii dafa seeroon yomb na. Te lan moo ko waral? Mooy technologie day dox ba weddi ko. Technologie day dox ba weddi ko. Tey jii nii mën ngaa am power bank, power bank boo xam ne nii mën ngaa am 2 fan ci àll bi sa téléphone du widd. 2 fan ci àll bi mën nga ko am sa téléphone du widd, du widd. Lu tax? Mooy am nga power bank boo xam ne nii bu balaa widd nga sarse ko ci. Loolu àdduna mooy dox. Sénégal doxut de. Non, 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 Sénégal doxut, àdduna mooy dox. Dama ne gis ngeen gaz bi am ak pétrole bi am, ñun biñ koy am, gaz nag moom du gaaw, du xewi. Parce que lu tax gaz moom du gaaw a xewi? Ndax nun kay danañ ci am sens jëriñ si, danañ am sens defaru ci. Loolu moomu wóoru, parce que lu tax mooy munoo am, munoo jariñu ci dara te amoo njiit yu baax. Te nun njiit yu baax lan gën a manqué ci ay ressources. Mbokk yi, ay njiit yu baax lan manqué lool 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 ci côté yëpp nag. Ci côté yëpp amuñu njiit yoo xam ne nii ñoo war nañoo mën a nekk ci am réew, réew ma di développé, ba doolee di ci gis seen bopp. Déedéet, xeeti njiit yi fa nekk yëpp ñoom ñooy raayalante gannaaw, di dund ci askan wi, di exploiter askan wi, di complot ci askan wi, Askan wi nag ñoom ñoo ciy dee rek, parce que ñoom ñoo amul responsabilité ci seenum réew, amuñu benn bénéfice ci seenum réew. Dama ne, gis ngeen, danañ dem ba mu yàgg. Gis ngeen ga électricité mi ngay gis, danañ dem ba mu yàgg, kenn ku nekk da ngay am électricité sa kër, dootoo dépendre ci gouvernement. Xam nga gouvernement daa war a prévoir loo xam ne nii mooy doon income, comme ni ko anglais waxee, mooy doon revenu. Revenu nag mënut a weesu ay taxes, ay taxes. Waaye gis ngeen jant, surtout nag pays africain yee mel ne Sénégal, Mali, dëkk yooyu nga xam ne Yàlla da leen a nattoo ay tàngaay. Gis nga tàngaay boobu dañ cee waroon a profité woo am ci électricité bu doy sëkk. Demal Dubaï, boo demee Dubaï moo gën a tàng Sénégal 100 000 yoon, waaye am nañ chance am courant bu yomb boo xam ne ni arrêt bus sax, arrêt bus sax day am ay climatiseur. Loolu lan moo ko waral? Njiit yu baax moo ko waral, njiit yu transparent moo ko waral, njiit yu yemale ak seenu askan, nga xam ne seenu askan dañoo respecté seenu askan ñoo ko waral. Mbokk yi, nun dey noo gën a ñàkk chance ci li Yàlla bind ci àdduna. Nun Yàlla nattoo nu nekk ci benn koñ ci àdduna bi, koñ booba ñu tuddee ko Sénégal. Sénégal, maanaam Sénégal moo gën a tardé ci xeet yi nekk ci àdduna bi. Gis ngeen nun bi ñuy am gaz ak pétrole, nun obstacle yi nekk ci suñu kanam pour ñu bañ cee jariñu dafa bari. Obstacle yi nekk ci suñu kanam pour baadoola bi du ci gis boppam ak a bari, ak a bari. Est-ce que xam ngeen ko? Déedéet. Man li ma leen ci yu tey yi ma ci xam man, bi ci jëkk mooy njiit yu bon, parce que loolu mooy base bi. Njiit yu bon mooy waral ab France mën a jóge fële ñëw teg loxoom ci suñ ressource. Njiit yu bon dong moo ko mën a waral, leneen mënu ko waral. Kon nun li gënoon a am solo nga xam ne mooy njiit yu baax yu bëgg réew mi, loolu lan jëkk a ñàkk. Moo tax mënunoo fexe, fexe, fexe ba am chance ci suñ gaz bi ñuy tudd ak suñ pétrole bi ñuy tudd. Obstacle yi benn nga, benn ngi noonu. Ñaareel ba mooy maanaam France jëm boppam, maanaam suñ digg ak néeg moom, population bi donc ñoo mën a jóg jeexal ko comme ni Mali jeexale digganteem ak Sénégal ak France ak Burkina Faso, mais mi ngi ci yoon. Waaye est-ce que danañ continuer? Est-ce que président yi West Africa yooyu, ma tàmbalee ko ci Macky Sall ba Alassane Ouattara, est-ce que du ñoom ñoo wëlbatiku bëgg a xeexaat réew yooyu, du ba takkaat leen bañ jekk, delloo leen France? Waaye loolu nag xaw naa cee am xel mu dal, xaw naa cee am xel mu dal, parce que damaa seetaan benn discours Vladimir Poutine démb, nga xam ne moom xam na li tënk West Africa, xam na lépp, xam na lépp, xam na ne Union européenne ak France ñoo leen di exploité, moo tee mënuñoo siiw. Yow ki la tee siiw léegi nag moom Poutine nag bu tegee loxoom ci Mali, nun war na noo mën a am yaakaar ne wax dëgg Yàlla ak def ko la mu fay def ci milliard ba noppi, dootu nangoo ñàkk, dootu nangoo ñàkk. Dana ko jaral guerre, troisième guerre mondiale. Buñ nangoo, buñ bëggee nangu la Mali ci ay loxoom, troisième guerre mondiale dafa war a déclencher, ñun ñëpp nu dee far une bonne fois pour toutes, parce que dee moom mënut a weesu dee. Xam nga ne lan mooy dee bi gën a garaaw? Mooy nekk sam réew te mënoo faa tekki dara. Nga xam ne nee naa leen gàcce bi mooy lan? Nun ñëpp ku nekk, ku nekk ci nun ñii. Lamine Diop ñoo ngi lay siyaare ak di siyaare diwaanu Amérique yëpp. Ñu dama ne nun, dama ne Séné boo dem fekk fa Sénégalais am pagaay duñ jeex. Lan moo ko waral? Mooy amuñu yaakaar ci seenum réew, amuñu saaka yaakaar ci seenum réew. Gàcce la rek foo dem fekk fa Sénégalais. Est-ce que yéen mos ngeen a dox ba gis ab Sud africain foofu muy gàddu sac di ambulant? Du ngeen ko gis, parce que au moins lu minimum, minimum ñu ngi koy am ci seenum réew. Nun est-ce que nun nan mën nañoo am chance boobu? Yaakaaruma ko. Dama ne nun nag obstacle bi gën a rëy ci nun, nee naa leen mooy ay dirigeant lan amul, dirigeant yu bëgg réew ma, dirigeant yoo xam ne nii dañoo am. Xam nga, man maa ngi yaakaar ne kenn ku nekk buñ la joxee mission, mission ba da nga ko war a ñaan, da ngaa war a ñaan Yàlla réussite ca. Man de fii ma nekk ci li may liggéey, bu ma sañoon nit ku fi ñëw, booy génn da ngay kontaan, jox ma loxo ne ma am very happy. Parce que lu tax? Man xam naa ne loolu ci laa mën a jële lu bari. Moo waral kooku bu demee dina indi keneen, kooku bu demee indi keneen, kooku bu demee indi keneen. Waaye Sénégal nun ministères yi ñuy falal ak député yi ñuy falal ak ña ñuy fal, amu ci kenn koo xam ne ñaan nga Yàlla réussir.
Déedéet, ñaanoo Yàlla réussir, doxoo sax ci luy tax nga réussir. Parce que lan mooy tax nga réussir? Mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Te loolu amut Sénégal, amut Sénégal. Ñi ñuy fal ñëpp par accidentellement lañ leen di fale. Par accidentellement nag mënut a am résultat, résultat mënut a am. Mbokk yi, man dama leen di wax ne leen, ku leen mën a wax ne leen nun sun gaz bi ak sun pétrole bee, France du wëlbatiku complot ak population ba rey ña cee wan a dee ngir maintenir lekk suñ essence bi ak suñ pétrole bi. Parce que France amul benn ressource boo xam ne nii moo ko tax a siiw ci Europe. Déedéet, li mu am lépp ci 14 pays zone franc yooyu la ko amee. Ñooñu la exploité ba tax ko siiw. Nun nag la ko tax a siiw moo nu tee siiw nun. Te li ci gën a yéeme nag mooy population Sénégal yëgaluñ ko seen yaram de, xamuñu lool de, xamuñu loolu, xamuñu lu xew ci àdduna. Xam nga bu fekkoon xam nañ ko, parce que nee naa leen problème lu mu garaaw garaaw garaaw, ñi ko seq heure bu ñu demee ba xam ne problème am na, problème a ngi waaj a am solution. Parce que dinañ wut solution, te bu ñu wutee solution dinañ ko am. Mais problème lu mu tuuti tuuti te kenn xamul ndax problème am na, kenn yëgalu ko sa yaram. Sénégal jàpp ne, Sénégalais yi jàpp ne Sénégal moom mooy réew mi gën a baax, parce que ñoom dañoo am lii, dañoo am laakite laa. Sénégal daal, man li ma jàpp mooy moom sénégalais bi boo ko bàyyee ci màggal ya, gàmmu ya, làmb ya, ku sopp sa loxo, ku sopp sa njiw yëkkat sa loxo rek, mu jàpp ne loolu mooy àdduna. Loolu du àdduna, loolu du àdduna, loolu du àdduna de. Àdduna war naa passé foofu. Àdduna kenn ku nekk da ngaa war a am soxla, génn taal sa oto boo moomal sa bopp, dem doxi say soxla, dellusiwaat. Mais Sénégal réewam du lool de, déedéet. Réewam mooy lan? Ay màggal, ay gàmmu, ay cant, ay lu xaw ma nu ñu koy tuddee, ay show, ay sambay mbayaan, ay mbëri làmb, ay Jakarta. Waaw, mais réew moo xam ne loolu lañ def seen facteur de développement, est-ce que moom réew mën ngeen faa mën a yaakaar développement? Parce que am réew moom, li ma koy wax rek, faral di wax bis bu nekk, tey laa koy gën a waxaat: am réew kenn du jóge ci àll ba ñëw defaral ko waa borom réew ma. France mais àdduna du yàgg-yàgg ba mu defaru nu réew ma, day defaru ci réew ma kay. Waa réew mi ci seen bopp ñoom ñoo war a defar Sénégal, ndax nee naa leen inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Am réew lay tax mu sensé, nit ñi ci boppam ñooy jóg ci lay tax mu sensé. Sénégal, jàppale leen mu sensé. Saarul fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Loolu tamit xam ngeen ne jéeri ji ak géej gi Yàlla moo ko wax. Loolu li may wax lépp du su may wax de, wax Yàlla la. Dama ne li yàqu ci géej gi ak li yàqu ci jéeri ji, suñu borom nee na loxoy nit ñi génnuñu ci. Effectivement, loolu moom lu waay dof dof xam nga ko. Géej gi kan moo ko jaay? Nit moo ko jaay, ay nit ñoo ko jaay. Lan moo tax Sénégal kan moo fa mën a jënd jën woo jën wuy peese ay 16 kilos, 20 kilos? Mooy ba sàcc ña sàcc alal askan wa dong ñoo ko mën a jënd. Waaye sama classe gii bu ma fa nekkoon, adduna di yàgg-yàgg ba ma am jën woo mën faa jënd jën woo xam ne nii man boo ko peesee mat di 15 kilos wala 20 kilos amut. Ndax dama ne ñun ñëpp balaa ñuy jógee Sénégal kenn xamuñu woon, kenn xamuñu woon. Parce que lu tax mooy kenn du ñu xam, parce que réew mu mel ne Sénégal day suul jàmbaar, réew mu mel ne Sénégal day suul jàmbaar. Wax naa leen ko bu benn du ñaare. Gis ngeen ñii di dugg ci gaal yi le da xam nga waxtaan lay doon ci saali Moodu yi. Yéen Moodu yi, yéen ñëpp maa ngi leen di siyaare, Moodu Moodu yeeg Faatu Faatu yi, yéen ñëpp saal waxtaan lay doon ci kër goo xam ni Moodu yu bari dañ faa dëkk, naan ñii dañuy xaru, ñii li ñuy def, te fekk na yow la nga dundoon yow ba xëy tëdd ba guddi sa conscience yi Yàlla nga xam ne li nga bëgg yow mënoo koo am ci sam réew, da nga xëy def ay pexe ba génn réew ma. Ñoom itam loolu moo leen la arrivé woon, moo leen arrivé. Xam nañ ne mënuñoo tedd ci seenum réew. Kooku kay ku xas ba jël décision boobu, nañ ko ñaanal mu àgg ci jàmm, te bu àggee lam doon ñaan Yàlla am ko, Yàlla dimbale ko ba mu am ko. Waaye xaruwut, xaruwut, xaruwut. Man li may bañ a dégg ñu naan ñii dañuy xaru, déedéet, kenn xaruwu ci. Parce que nit moom bu naree nekk ci kër gi ba pare du tekki dara ci kër gi, daa war a fe xool nu muy def. Man ko sama papa rahmatullahi alayhi daana wax ne góor dëgg du toog ci kër gi ba pare naan kër gi dara nekku fi. Déedéet, yow kay da ngaa war a nekk fa ngay wute dara pour yóbbu ko ci kër ga ba noppi naan kër ga dara nekku fa. Waaye góor dëgg moom du toog ci àll bi ba pare naan, du toog ci kër gi ba pare naan kër gi dara nekku fa. Kooku ab yëfus moo koy def. Sénégalais nag moo yëfus yëfus gu toll ne da maanaam di sàmbay mbeyaanal di nga xam ne moom addunaam yëpp moom dañ koy takk saret, addunaam yëpp dañ koy takk saret, 24 sur 24, 12 mois sur 12 mois, événement yoo xam ne nii amalu la benn njëriñ. Événement yi ñu xëy di ci def seen xaalis, giñ naa ko ci Yàlla, amalu leen benn njëriñ.
Nit ki moom, est-ce que heure boo ñamee liggéey def ci sa poos, wallaahi la asim dootoo ko bàyyi. Bis boo ñamee liggéey def ci sa poos, dootoo ko bàyyi. Di nga xam ne lii rek ay dëgg. Wallaahi da nga xam ne gis nga te nag sarxe àjjuma gaaw ak ca ngoon nga yalwaani. Man moom laa ci gis. Léeg-léeg ma wax ko benn waay, ma ne ko am na loo xam ne moom sarxe àjjuma gaaw ca ngoon nga yalwaani, di topp événement yii di joxe, te yow li ngay joxe yaa ko gën a soxla. Li ngay soxla, li ngay joxe yow yaa ko gën a soxla. Léeg-léeg gis koo xam day joxe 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 yu metti, te bis buy ñibbi Sénégal dañ koy dajaleel, dañ koy dajaleel de, mu doog a mën a dagg billet pour ñibbi. Parce que nee naa leen Afrique du Sud moom mooy réew moo xam ne dañ koo tam dëmmul lu yàgg. Moo tax boo fi nekkee te jëfandikoo sa maay, wallaahi bis boo ñibbi Sénégal dañ lay dajaleel billet. Dama ne Afrique du Sud moom tam nañ ko dem bu yàgg.
I want to unlock Samsung.
Which one?
Let me go.
Go and bring it, go and bring it. Dama ne Afrique du Sud moom dañ koo tam dëmm, ñëpp jàpp nañ ne ku fi nekk da ngay torox. Kon ku fi nekk ku nekk, billaahi boo yuusut sa mayin fas yéene événement yi, événement bu ne danga fa dem ak la nga fay def lu mu tuuti tuuti xajoon na ci sa bopp. Ndax yow mënuloo sa bopp dara. Boo sàgganee sax mën ngaa ñàkk dëkk ci kër gu baax. Boo sàgganee yow la am na ñoo xam ne lañ tiim lépp boo ko jaayoon du mat 200 000. Am na ñoo xam ne lañ tiim lépp boo ko jaayoon du mat 200 000. Te boo sàgganee ñooñu ñooy gën a dof nag ci événement yii. Ñooñu boo sàgganee ñoom ñooy gën a dof ci événement yii. Te nag man damaa jàpp ne nit ku nite, maanaam lépp lu muy def da caa war a xool lan moo ciy intérêt fii ci àdduna ak lan moo ciy doon intérêt fële ci àllaaxira. Ndax am na loo xam ne nii maanaam xam nga am na yoo xam ne nii événement yoo xam ne bidaa la, bidaa la luñ sos ci lislaam la, waaye lislaam xamu ko, lislaam xamu ko, bidaa la. Bidaa nag man ba ma demee ba yow jël sama responsabilité laa def, xam ne lu waay mën a nekk ci àdduna, bis boo dee yow dong la ñuy suul, te dara lu la fekk nag lu may sa jëf. Kon war ngaa jël sa responsabilité léegi bala moo c'est trop tard. Mbokk yi, man de damaa bëggoon a laaye biir mbokk yi, kenn ku nekk xam ne Yàlla daal wa maa xalaqtal jinna wal insa illaa liya'buduuni. Mu kenn ku nekk ba mu lay bind jaamu la moo taxoon mu bind la. Te itam nag départ bu nit mën a am ci àdduna te ragalut Yàlla, lu ko neex wax, lu ko neex lay témoin. Léeg-léeg nga seetaan plateau télévision ak vidéo yi ñu am waaye ci WhatsApp yeeg yooyu, yow da nga naan ñii est-ce que xam nañ ku leen bind? Di wax loo xam ne kenn mënu koo layal, kenn mënu koo layal. Jibi Top, ñoo ngi leen di nuyu baax, di la siyaare di ak waa Cameroun yëpp. Ba dama ne kenn ku nekk di wax loo xam ne nii yow wóor na la wóor Yàlla lii amul benn sus laa ci lislaam. Di wax ay kiraama yoo xam ne nii maanaam ma non sénégalais moo dee, sénégalais moo dee. Waaw, sénégalais nan la nangoo ñi di ko wax ay kiraama yoo xam ne nii maanaam mën ngaa ñàkk a jàng sax, mais da lay wóor ne lii moom du dëgg, lii moom du dëgg, du dëgg. Ba pare nag ñu di la ci nax nag, di ci lekk sa alal, di la dig loo xam ne nii ñoo la koy dig amuñu ko. Àjjana moom kër ku fa ma ne ku fa nekk ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp, kenn mun la faa yóbbu, barke kenn du la fa yóbbu. Mbokk yi, nan ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy départ bi nga xam ne ku ko am lépp dana yomb bu soobee Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Dégg ngeen laaya boobu, suñu borom nee na ko ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, nee na danaa la wërsëgale foo xam doo ko foog. Kon mbokk yi, xam naa comme clients yi dañoo taxaw léegi, dañuy jéem a gàttal rek. Mbokk yi, ñoom ñëpp gis nañ leen, yéen ñëpp gis nañ leen, partage leen na yaatu. Waaw, mbokk yi, Yàlla na nu Yàlla boole dimbali saa'iran wa baatinan. Ok, dëgg-dëgg man sama damaa am lu ma jaaxal ci àdduna, mooy fi àdduna toll ak fi Sénégal toll ak fi mentalité Sénégal yi toll. Nga xam ne ñoom wax naa leen ñett yi dominé Sénégal: Sambay Mbayaan, ku yëkk ku sopp sëñ diw yëkkati sa loxo ca Grand Théâtre, ak mbëri lamb yi ak jakarta yi ak événement yi nga xam ne nii weer wu nekk ay événement yu jeex yooyu, ku ko topp doo raw say morom kenn, yow doo mas a raw kenn boobu àdduna tukki. Gis nga événement yi xew Sénégal, ku ko topp nga xam ne fasoo ci yéene rate benn, billaahi doo raw kenn boobu àdduna tukki. Te ña te man dama li may wax dama ci am exemple, ma ne am na ñu ma dëkkaloon fii, dañ événement yii dañ ci doon jaayante lu am solo. Am na ci ñoo xam ni mënatuñ dara, am ci ñoo xam ne ñu ngi foofu Sénégal nag di déglu Salim Too mi na lax daa, ndax mënatuñ ko, amatuñ dara, xajatuñ ci réew mi. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla boole dimbali. Cheikh Ndiaye, ñoo ngi siyaare ñëpp. Cheikh Di Ndiaye, Waaw, xam naa yow ku bees nga ci samay auditeur, ñu partagé leen na yaatu. Xam naa kon Yàlla nu Yàlla boole dimbali, suturaal nu saa'iran wa baatinan. Jërë ngeen jëf.